Ca Pap ni ñu jël L'Observateur doore ko ak xale bu jigéen bi nga xam ne dañ koy toppee wax lu ëpp, mu di Penda Ba mi defoon benn vidéo doon tontu benn waay ba wax lu ëpp ci vidéo ba, posté ko ci internet bi. Waa gendarmerie ak waa police dugg ci, mujj nañ ko jàpp. Yéenekaay bi nañu fa mujjee moom Penda Ba moo di mandat dépôt. Démb kaso la fanaan. Lu aju ci li ñu koy toppee di boddi konte ci wàllu xeet, ay saaga ak wax ju ñaaw diggante olof ak lu ni mel. Yéenekaay bi nañu jural na ko musiba, dem na sax ba démb ci kanamu àttekat bi doon na baalu ak doon na jéggalu, waaye loolee terewul kon ñu mandat dépôt ko moom Penda Ba. Keneen ki ci des mu di Ami Collé Dieng, waykat bi, tey jii lay jàkkaarloo ak doyen des juges Samba Sall, ndax retour parquet la amoon démb ak ki nga xamante ne ji moo di Amadou Seck, ñu ne mooy manager bu Bakanya. Démb demoon nañu ca kaaf ba waroon a gisee ak doyen des juges, waaye dañ leen a mujj dafa retour parquet ba tey ji. Kon la ñuy xam ana fan la ñuy mujjee ak wàllu yoon. Libération moom li mu gis mooy muy Ami Collé Dieng di ñi nga xamante ne ji ñoom la ñu jàppoon ci moomi li mbir, danañu fekki Penda Ba, ñoom danañ leen tëj tey ji, ndax article 80 moom la procureur de la République yëkkati teg ci taabal ji, muy wax mbiri offense au chef de l'État ak ay yu ni mel. Lii tax kon Ami Collé Dieng ak ki nga xamante ne ji moom mooy manager bu Bakanya bi mënuñu kon mucc ci wàllu kaso, fu ñu jaar danañu dem ndungu siin. Vox Populi xëy ak ñun ci xëtam mu njëkk ci jàngat ab taxaw seetlu boo xam ne def na ko jëm ci réseaux sociaux yi, mu di WhatsApp ak Facebook ak yu ni mel, saaga yi ñu ciy jàllale, vidéo yu doy waar yi ñu ciy jàllale ak li muy jur ne ay njombe. Lii la yéenekaay bi kon tey xëy jagleel xëtam mu njëkk. Beneen yéenekaay buy wax ci wàllu yoon ak li xewoon ci stade Demba Diop moo di L'As. L'As xëy ñu xamal ne stade Demba Diop, match ba fa amoon diggante Stade de Mbour ak Union Sportive bu Ouakam, jàppante amoon ba fukki doomi juróom-ñetti doomi aadama kon faatu ci. Yéenekaay bi dañu enquête ba ma ngay wéy, te sax yëf yi dafa gaaw, ndax am na 10 nit yu fekk baax diwaanu Wakam jàpp nañu leen. Am na ci ñaar ñoo xamante ne ji commissariat central fa la ñu fanaan démb ngir enquête bi ak la koy lijjanti. Abdoul Mbaye njiital acte, Abdoul Mbaye premier ministre Sénégal ba woon, moom Abdoul Mbaye ak lu aju ci li nga xam ne mooy taxawaayam ci législative yi, enquête dina kaay ci la xëy bokk na ci, waaye du ko gaaw a fàtte ndax jël bu metti bi mu ci jëlee. Abdoul Mbaye, journal bi nañu moo ko coalition lu toll ci 14 207 voix la ñu am. Ba tey yamu ca, ndax ñi nga xamal ne liñ am matul sax 1%. Ci gàttal, ci 47 listes yi, Abdoul Mbaye ak ñu àndal ñoo jël 40e ci ndaare la ñu jël kon ci wooyu la wàll. Abdoul Mbaye mel ne kuy tàgg Abdoulaye Wade ci xët mu njëkku Les Échos, ndax mi ngi xamal ne élection yi ak ni mu demee, bu ci Abdoulaye Wade bokkuloon lambay dina ñaaw. Nañ sant Yàlla ba Abdoulaye Wade ñëwee wàcc ci géew bi dóor campagne am def na ñëpp lu ko mooy kon dana gën a compliqué. Mi ngi wax loolu ci xët mu njëkku yéenekaay bi di Les Échos. Beneen yéenekaay ci ak beneen homme politique moo di Idrissa Seck mi nga xamante ne ji mi ngi ci journal bi nga xam ne moom moo di Walfadjri ak Macky Sall mi mu ne dafa minoritaire ci réew mi, ndax bu ñu defee xayma ci élection yi 49% moom la am. Ba tax na mu gis ne kon ñu bëri daal safawuñu Macky Sall fii ci Sénégal. Nee na nag ñi fare ci opposition bi, bu ñu góorgóorloo liggéey ni mu waree, présidentielle yi 2019 yi danañu yóbbu Macky Sall deuxième tour, bu dee am na sens. Bu amul sens, ci premier tour bi ca la ñu koy gagné. Ñi gagné législative yi ñi ngi ci xeex ngir am ay siège. Observateur moo wax loolu ak Conseil constitutionnel bi ñu bëgg ñu daat koy lijjanti, ndax waa Benno Bokk Yaakaar nee nañ dañoo bëgg ñu annuler vote ba nekkoon ca Touba. Maa ngi ko Taxawu Sénégal nee nañu annuler vote bu Ndakaaru. Waa tax Kaddu Askan Wi ne ñoom vote ba amoon Abidjan lañ bëgg ñu annuler ko, ndax yi fi jaarul ci yoon. Yoonu Màkk ak ñi koy wàcc, Le Témoin mi ngi wax ak ñoom, ndax nee nañu aji Màkk ak ren gi bari nay conséquences yu ci am. Privé yi ñoo laxas ci mbir mi jaan, ndax léeg-léeg sax da nga yor 5 million pap bëgg a dem Màkk mu tëla. Sunu lamb la ñuy jeexalee. Yaxya Diop Yékini bàyyi na bëre, waa Basul di seet man mbër moo koy doon jamono ji pap.
Mu ngoog, jërëjëf Mamadou.